Masaw li nga xamante ni ñoo ko bokk, muy tiis bi nga xamante ni dal na ci seen kaw.
Waaw, ñu ngi lay fay bu baax a baax, di la di rafetlu daal ci seen teewaay bi fii.
Alors, tur bi ak sant bi?
Seynabou Ndiaye laa tudd.
Alors Seynabou, lan nga bokk ak ki nga xamante ni moom moo di Matar Diagne bi fi jóge?
Pape Matar Diagne sama doom la, ndax sama doom mag la. Yaayam ak man ñoo bokk ndey ak baay.
Alors li nga xamante ni moom moo fi xew muy jëyee ji, naka ngeen ko yëgee?
Ah, xanaa metti rek lool lool lool, wax dëgg Yàlla metti na, tiis na trop. Man daal defuma lu dul ay guddi daal laa toog, sama mag bu jigéen bi woo ma, ma génn. Mu ne ma génnal, daa am lu ma lay wax. Ma tiit, comme ma dama gaaw a tiit, nit kuy tiit laa. D'habitude sax bu ma génnee rek, su ma gisee appel sama waa kër rek damay tiit, dama naan lan la, lan la, naturellement noonu laa mel. Léegi bu ma mënee génnal nag ma tiit, mu ne ma dalal. Ci laa génnee taxaw fi si buntu kër gi, mu ne ma yow laa mën a waxal, dama bëgg na nga ànd ak dal. Ma ne ko lu xew? Ma ne ko diw diw daa am problème, dafa xeex, fekk keneen laa ko doon wax ku bari histoire. Mu ne ma déedéet, kooku kay deful dara affaire yooyu. Ma ne ko léegi lan moo xew? Boobu xalaatuma sax lu jëm ci Matar Diagne. Man sama bët maa ngi doon sama bët jéggi woon na, jéggi na ko, jéggi na, maanaam xalaat ci moom lu ñaaw. Incomprendre. Ci laa ne ko lu xew, mu ne ma Pape Matar de moom moo def malaise. Ma tiit, ma ne ko malaise? Mu ne ma ba ci yàgg, mu ne ma moom sax de dafa Pape Matar daal moo gaañu. Te li muy wax ak man yow avant mu ma tontu, mu ngi nekk au téléphone di wax ak nit bi koy informé. Si la coupé wax ma ko, expliqué ma ko nag, mu nekk lu metti. Maanaam man dama tiit, man dama choqué wu. Koo xamante ne jàmbatu la feebar, woowu la téléphone ne feebar naa, bu jékki-jékkee wax la ne la dafa amee malaise wala dafa dee, man affaire bi dafa may choqué. Te bu mu fiy jógee man maa ko gunge mu wér péng, maa ngi moom ñu taxaw fee di waxtaan bay reetaan ba mu téye saagam ak loxoom, ñu ne la kooku gaañu na. Mu nekk choc bu metti ci man ba tey ji image bi ma taxawee moom fii moo ne ci lu ma xool loolu laay gis. Wax dëgg Yàlla mu metti ma trop trop, mais aw ma ci pexe.
Alors kañ nga ko mujjee gis? Depuis boobu wala entre temps gisaan nga ko?
Noonu, entre temps ñëwaatu fi. Jour bi ma koy gunge la fi gëj, boobu lañ ko gëj a gis. Waaw, WhatsApp daal laay doon dégganteeg moom, di ko laaj foofu nu mu demee, noo def affaire yooyu noonu. Vocal yaa ngi ci man. Loolu daal laa mujjee wax ak moom.
Mujj la dénk wala mu wax ak yow dara wala nga soupçonné quelque part lenn loo xamante ni si dal na ko wala lu ko naqari?
Non, wax dëgg Yàlla waxuma lenn loo xamante ne jëm na si lu jëm ci lii xew nii yëpp, waxuma ci, mosuñu cee wax aussi. Te maanaam yoru sax image boobu faf, yoru image boobu noonu, image bu booy xool ci moom naan kii nii dafa bëgg a def lii wala dafa bëgg a wax lii wala dafa am naqar. Man gisuma ci moom boobu image, wax dëgg Yàlla gisuma ko ci, déedéet.
Alors xaru bi nga xamante ni ñu ngi koy wax ni ko da koo def, est-ce que loolu am ngeen ci dara loo xamante ni xaw na leer seen bopp wala mu dem?
Non, man loolu moom dama koy dégg nii rek ci internet bi, gis nii lettre bi ñu naan lii, man mi lire naa lettre bi, mais tey ji lettre boobu ku nekk mën na ko bind, parce que booy ànd ak nit wala boo nekkee ak nit wala bu la nit xamee li mu fa bind noonu yëpp, c'est très facile pour nit xam ko ci yow. Ndax sa sëriñ, man su may ànd ak yow dama koy xam. Saraq bi nga xam moom ngay faral di yónnee mu lay yónnee wala nga koy dénk mu lay dénk, kooku ku nekk ak yow da koy xam. Booy ànd ak nit ki da ngay xam rakkam, xam maamam, te booy ànd ak nit ki da ngay xam ne kii jàng bi muy def ci fii la, nii la jàngee wala nii la ko amee wala nii la ko xamee. Loolu c'est très normal, waxuñu fa lu extraordinaire loo xamante ne vie intérieure lu xóot a xóot, waxuñu ko fa. Mais néew ma it bindu ko, néew ma moo ko bind, ndax man dara leeru ma ci, damaa xëy rek gis ko nii. Waaye bu dee moom moo ko def dana ma jaaxal, ndax yoru image boobu, waaw.
Yaakaaroon ni benn yoon que ni moom dina def lu mel noonu daal, su ma la déggee.
Non, xel sax njort ko. Moom daal nekk na nit ku calme, nit ku normal, liñ naan normal, nit kuy dund normalement. Man noonu laa ko xamee, suñu waa kër it noonu lañ ko gisee. Bu ñëwee daal, bu amee vacances wala bu amee fête, ci lay ñëw ci kër gi. Su ñëwee ci kër gi tamit nekkinam fii macha Allah, jotew fee mosu fee, maanaam mosu fee joteeg nit sax far, ndax du wax loo xamante ni dina ko jotaleeg nit, ndax ku dul wax moom yaakaar naa pour nga tooñ ko sax du yomb. Te ci kër gi nii amu fi koo xam ne tamit dina fi joteeg moom, ndax moom moo fi nekk, keneen ki fi nekk kooku xale la, ñeneen ñi nga xam ne ñoo fi nekkoon ñooñu dañoo loger. Moom moo nekk ak yaayam fii ci kër gi ak sama yaay muy maamam.
Ñun ñi ñoo dëkk ci kër gi ak samay mag yu jigéen ak samay mag yu góor kese ñoo fi dëkk ci kër gi ak seen doom.
Alors maladie bi nga xamante ni nee nañu moom moo ko dal, malgré d'après li nga xamante ni moom moo di lettre bi, est-ce que maladie boobu yéen xamoon ngeen ko ci moom wala da ngeen a jekki rek dégg ko ci lettre bi?
Dañoo jékki-jékki rek tam dégg ko. Maladie moom, wax dëgg Yàlla, man sax yaakaaruma ko, wala bu amee tamit yëguma ko, kon dinañu bett, ndax nit lu mu la waxul mënoo koo xam. Bu fekkoon dafa feebar ñëw wax ko, Yàlla seede na ne kër gi sax buñ koy jaay pour faj ko dinañ ko def. Ñun suñu xol noonu la mel. Fii laajtal si koñ bi ku ñu xam si loolu lañu, ci loolu la ñu xamee. Dëgg Yàlla, jàppalante, dimbalante. Waaw, ba si man mi te tey jii man dama part personnel nee naa man Pape Matar bu feebaroon xëy na dina ma ko wax, ndax xam na sama xol, xam na ne fii kër gi képp ku feebar man damay jël sama responsabilité, jël sama engagement. Barke Seydina Mohamed, xañ sama bopp defal la. Yaa ngi comprendre? Man moo tax ma ni man bu feebaroon xanaa moom dina ma ko wax, dina ma woo ci ruq, man mi nga xamante ne defal Yàlla laa, dina ma ne diw kaay ma wax la, man kat lii ak lii. Te bu ko waxoon te xam na ma, ñoo nekkandoo woon fi, ñoo juddoondoo fii ci kër gi, université moo ko tàqale ci kër gi. Te moom li ñu nekk ak moom sax fekku ci yeneen xale yi, ndax yeneen xale yi ñoom dañ daan génn di dem, mais moom musul doxi, musul génn. Kon kooku xam nga da ngeen di miinante xamante, moom xam na sama jikko lépp, kenn mënu koo wax. Mais tey jii bu amoon lu ko metti mën na ñëw ci man ne ma ah Nabou, man de lii ak lii ak lii ak lii, ndax bañ na ko ba Nabou sax far la may woowee ci woote bu sedd, ci woote bu am amour ci nit ki. Suy wax ak man noonu lay waxee ak man. Moo tax ma yaakaar ne xëy na bu ko dara daloon man dinaa ko yëg. Barke Seydina Mohamed.
Alors amoo leen ku mu nekkaloon université wala sax koo xamante ni xaritam la, koo xam ne mën na leen a wax ci moom loo leen xamul woon, wala situation bi na mu fa demee, lan moo ko rey ak yu mel noonu, amoo leen ko?
Non, amuñu ko, amuñu kenn koo xamante ne informé su waa kër gi daal ñoo fi bàyyeekoo dem. Te bi ñu demee tamit dañ leen dañuy def autopsie, ñoom waxuñu leen dara ba ñu demee, dañ leen neen rek dañuy def autopsie. Autopsie bu paree dinañ leen kii, dinañ leen woo ngeen ñëw jël seen corps. Mais leneen li ci nit ñi di wax yëpp ñun ñi sax xamuñu ci dara dara, wax dëgg Yàlla.
D'accord. Alors kii di yaayam moom nan la ko dundee ak nan la ko yëgee?
Yaayam xanaa metti rek, metti ak choc, parce que yaayam ñun sax mënuñu ko woon wax, kenn mënu ko ko woon wax. Léegi nag waa kër gi ne est-ce que yow doo ko ko wax, comme yow min nga wax, est-ce que doo dem waxtaan ak moom? Ma ne leen waa baax na, dinaa jéem. Dëgg la nag sama xol neexul, mais dinaa wax ak moom. Si laa njëkk a tenté dugg pour wax ak moom, sottiwul. Ma ñëw di waxtaan ak yooyu noonu, mais ni ma gisee comportement moom te ci guddi ba ñuy njëkk a wax te fekk yëgagu ko, si la njëkk a jóg ñëw ci man ne ma lu xew. Xam naa booba da koo yëgoon. Mu ne ma lu xew, ma ne ko nii ci lan, moom mënul wax nag mais day liyaar. Ma ne ko ci lan, mu ne ma nii ah ni nii loxoom ne nii. Ma ne ko du dara. Ma ne ko sama beneen doomu mag ku tudd Moodu laa ne ko kookoo am problème, kooku toog fee nee di jooy. Ci laa demee ci kooku ne ko li ngay def nii day tax kii xam comprendre, te nee naa ko yow mi yaa am problème, bàyyi li ngay def, yaa ngi comprendre. Après si la taxawee fii, te fii nii c'est rare mu taxaw fii, mais xam naa peut-être boobu dafay fa yëgoon rek ni doomam bi dem na. Bi ñu xëyee nag ci laa tenté pour une deuxième fois pour wax ko ci néegam, ma gis mu teg ndékkeem, mu ne naa ko bàyyi ba mu ndékki, yaa ngi comprendre. Si laa ñëwaatee nag ne ko ah diw de dafa feebar. Mu ne ma, mu ne nii daan maanaam Yàlla. Après si lañ jógee di wax pour ñu jëndal ko cinq sachet ndox pour mu saraxe ko. Waaw, si lañ ko ko jëndalee. Léegi nag le fait que mu jënd ay ndox di saraxe ak di am espoir ci ku feebar, ma ne kii ma wax ko ko moo gën, ndax day am yaakaar defe ne nit ki dafa feebar léegi mu wér te fekk gaañu na. Ma ne naa ko wax muy metti benn yoon ñu ànd mettit bi. Si laa ko nee nag ah Pape Matar de Yàlla jël na ko. Si la ne commencé di jooy. Ma ne ko ah yow de ku gëm Yàlla nga, ku gëm Yàlla nga, continuer ci loolu. Yàlla lu mu def dafa gën. Ummi, ummi la tudd. Ma ne ko Yàlla mënoon na la jël yow mi tawat bàyyi ko fi moom, te boobaa du am njëriñ, ndax yow da nga am yeneen i doom, nga toog fi uf sa yeneen doom yi moo gën. Si la ma ne, si la nee ni delluwaat toog position normale, daal di noppi, après fompaat rongoñam daal. Boobu ba tey nag moom mooy defal nit ñi, wax dëgg Yàlla ku gëm Yàlla la moom, wax dëgg Yàlla.
Sànq nag bu mu la déggee yaa ngi ne li nga xam ne nag moom mooy lettre bi nga xam ne ñu ngi koy publier, yow gëmoo ne ki nga xam ne moom mooy Pape Matar moo ko bind, te nag li nga xam ne mooy autopsie bi tamit ba tey jotoo leen ci. Est-ce que tey jii yéen da ngeen jàpp ne affaire bi peut-être du li nga xam ne mooy suicide, mais plutôt mu nekk meurtre?
Ah wax dëgg Yàlla loolu moom mënuñu ci sori, mënuñu ci wax lu bari, wax dëgg Yàlla.
Parce que man ba tey comprendre ma sax lettre bi lan la ak lu ko waral ba tey. Te ba pare lettre bi doo ko mën a gëm, parce que nit ki xamoo ko ci yooyu, xamoo ko ni am na problème, yëgoo ni feebar na, yëgoo ni am na jafe-jafe fa muy dund. Kon doo mën a xalaat ni lettre bi moom moo ko bind. Ba ci samay famille am na ñoo xam nee nañ moom carrément bind ko. Waaw, am na. Man moom lettre bi liir naa ko ba dégg ci liñ ci wax lépp. Xaw ma nag nit a ko bind, ndax information yi ñu ci dugal ku ne mën na koo xam ci nit. Ndax moom nekk na nit boo xamante ne jàngam sama yaay moo ko financé daanaka. Sama yaay la féetewoo woon. Léegi loolu booy ànd ak nit ki da koy xam, mën na ko xam ak yeneen ak yeneen ak yim ci bind ak bébé Khady. Ku ne xam na ne tey par exemple nit nitam la, ndax rakkam la. Su ñëwee kooku moo koy defaral ndékkeeg lépp. Kon ku dend ak moom dina xam ni kii am na rakk bu tudd bébé Khady, te loolu rek la fa bind. Mais maladie bu ñuy wax ne ñun yëguñu ko, wax dëgg Yàlla, yëguñu ko. Problème mu bëñ kese laa ko xamee woon, bëñ buy metti, mais amul leneen waa.
Buy metti rek la doon jàmbat.
Waaw.
Ci loolu nag, ñi nga xam ne nag xëy na ñoom la bind seen tur ci li ni mel, ak ñi nga xam ne tamit xëy na ñoom dem nañ fa xool nañ li nga xam ne mooy corps bi tey jii, wax nañ leen ban état lañ ko fekk, maanaam suicide bi nga xam ne am na, soit dafa pendre wala dafa jël li nga xam ne mooy paaka faat boppam, wala dafa utiliser benn produit boo xam ne moo tax moom mu ñàkk bakkanam.
Ñun de war na Yàlla, Yàlla xam na ne amuñu ci lu dul diw décédé na kese lañ ci am. Yi ñuy wax ni ak na mu faatoo ak niñ ko fekkee, ñun fekkee wuñ ko, parce que man personnellement deew ma woon. Ndax ba ñu waxee ma ne leen man moom dëgëruma dëgër pour tiim dem di tiim nit ki sama nit, maanaam bëgguma gis sama nit mu dagg ci loxo, waxuma la ak ma gis sama nit tëdd mënalul boppam dara. Si la góor ñi ne ah kon nañ leen mobiliser ñun ñu dem. Mais kanta ci biir foofu noonu moom pour la fa xew, même ñi demoon xamuñu ko, ndax mayuñu leen pour ñu dugg.
Ñu lay masawu bu baax a baax, di leen ñaan Yàlla may la xolum muñ.
Jërëjëf.
Merci beaucoup.